Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na ko suñu borom yàggal lool ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp rek, ak képp koo xam ne yaa ngi liggéeyal diine ci Sénégal rek, yàlla na la suñu borom defal tawféex. Tey nag dañoo bëgg a wax tuuti rek ci événement bi nga xam ne moo war a am Touba, mooy hôpital bi nga xam ne moom lañu war a ubbi te président war ko ubbi ci teewaayu Serigne Mountakha. Man nag jàngat yi ñu ci am nag, ñun dafa am lu ñuy xaw a jaaxal tuuti ci hôpital bi, ci yenn ñi nga xam ne nii ci Touba lañ dëkk ak ñi nga xam ne ci état bi lañ nekk. Mooy ñoom dañoo jombale hôpital bi waa Touba, dañ ko jombale waa Touba daal. Ma leen fàttali ne état mus fee def loo xam ne Touba liggéey ko. Touba lépp lu fi état def rek, waa Touba ñoo liggéey ba mu jot, état jëlaat ko ñëw liggéeyaat ko fi. Moo xam lu mën a doon nag, moo xam autoroute bi la, moo xam hôpital yi la, ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi ko fi liggéey. Ndax boo xoolee état moom mooy jëriñoo ci Touba, mais Touba jëriñoowul ci état. Ndax boo xoolee chaque année màggal bu jotee, état li muy xëy suba li muy am, li muy gagné ci ay milliards, mosu koo delloo Touba. Kon nga xam ne kon état moom mooy jëriñoo ci Touba, waaye Touba jëriñoowul ci état. Nga xam ne fi mu toll nii kon màggal Touba bu jotoon, Touba li muy gagné, milliards yi muy gagné, yi état bi gagné ci Touba, bu fekkoon waa état bi dañ ko jël bàyyee ko waa Touba, Touba chaque année mën nañoo tabax hôpital bu passé 100 milliards. Ak yeneen liggéey yi nga xam ne nii liñ bëgg a def lépp, mën nañu defar tëli, mën nañu defar lépp ci kaw li nga xam ne moom la ñuy gagné. Waaye état bi day gagné ci Touba ba pare wëlbati ko jëlaat, comme tey bu doon misaal, bu doon 100 milliards la, day jëlaat 2 milliards indiwaat ko Touba, médiatiser ko ba mel ne lii dafa jomb waa Touba, mel ne léegi ñoom ñoo ko liggéey, te fekk loolu ci xaalis ci Touba la. Kon nañu delluwaat, nañu dellusiwaat suñu xel yi, nga xam ne lépp lu Touba, lépp lu état defal Touba, Touba moom moo ko liggéey ba mu jot, ñu ñëw defal leen ko. Te ñaar beneen bi, ab président tim buñ fàtte ne Touba ci réew mi la bokk, ci Sénégal la bokk. Kon buñ ko defalee dara, dañ ko war a defal. Te président bul fàtte ne xaalisam bi nga xam ne moom lañ koy fay, jëlu ko def ko ci ay hôpital, xaalisu réew mi la jël defal ko ci hôpital. Kon foofu boo koy sant tamit, da nga koy sant ci kaw sàmm gim sàmm loolu, waaye nekkul na xaalis boppam la ba nga ko war a namu, ba nga ko war a namoo nga ne da nga ko war a defal nangam force, déedéet. Président bu defee dara, dañ ko war a sant ngir jub gim jub, war ko mën a defar. Waaye nag bu fekkee xaalisu réew mi la defal moom, bu la neex mën ko ko sant, bu la neex mën ko ko bañ a sant. Waaw, ndax loola devoir am lay def. Te nit ki boo ko fekkee dafa def devoir am, am nga droit ñaanal ko, am nga droit bañ koo ñaanal, parce que loola yow sa xaalis la, sa xaalis la jëlaat ñëw indiwaat ko, defal la ko li nga ko bëgg a def. Moo tax tim comme Touba ñi nga xam ne xaw nañu am baat tuuti ci dëkk bi, nañ bàyyi politique bi ñuy politique ci diggante waa Touba yi ak état bi, parce que loolu amul njëriñ. Alalu àdduna jërul lenn li, jërul lenn li. Président bi même bu la recevoir ak lu mu la mën a jox amul sens, parce que li problème bi, Sëriñ Touba liggéeyal na ne waa Touba loo xam ne nii mu ëpp xaalis, mu ëpp njëriñ xaalis. Touba da ngay gis kenn koo xam ne day taxaw laaj dara, nit dem dajal lépp indi ko, indi tegal ko. Tey président bi bu doon laaj 1 milliard pour dajale ko fenn fu mën a doon, bala ma ko am kenn du xam ne toll. Sëriñ Mountakha boo ko laajoon balaa 2 jours nga gis 2 milliards ci posom. Nga xam ne kon loolu Sëriñ Touba moo ko liggéey. Kon nañ jël nañ waa Touba ci boobu ñoo war a gëm seen bopp, xam ne lépp lu leen état defal, ñoom ñoo ko liggéeyal seen bopp. Te liggéey bi dafa war a sax dépassé fii. État chaque année waroon naa mën a defal Touba loo xam ne maanaam day passe sax 200 milliards wala lu mat 100 milliards. Waaye bu fekkee dañu tabax benn hôpital, am ay gars yu jóg naan nangam nangam, président bi dañ ko war a sant, ba ci ay kilifa yoo xam ne sax wax dëgg Yàlla kenn mënut a xam lu ñu doon. Waaw, loolu tamit nañ koy bàyyi xel bu baax. Li leen Sëriñ Tuubaa defal moo ëpp njariñ li leen président bi defal. Président bu la recevoir benn affaire la lay def, jox la ñaari millions, ñaari 2 millions wala 3 millions wala 4 millions, mu jeex tàkk. Nga xëy suba lekk ko mu jeex. Te alal jool alal réew mi lañ la jox, boo ko lekkee tamit riba la. Nañ bàyyi xel loolu bu baax. Kon nañ bàyyi Touba yi ñuy jël di ko politiquer. Yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk Touba, nañ gëm Touba gi te bàyyi li nga xam ne exemple li nga ndax président bu mën ñëw dañuy nax rek. Ñun Touba ci boppam ñun ñoo war a xal li nga xam ne ñu moo ñu jëm na ci kanam ñu nekk ci, te bàyyi politique bi ñuy def suñu diggante ak président yi ak yeneen ak ñi nga xam ne ay politiciens lañ ci biir dëkk bi. Képp ku la ci woo di la ci naan la demal nangam nangam, bañal, xoolal sa intérêt, sa intérêt réew nga def ko. Ak Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa moom boo xamee programme da nga xam ne lii boo ci tegoo rek sa àddina dana baax, sa alaaxira dana baax, ndax lépp leeral na ko. Kon nag waa Touba nañ gëm dëkk bi te bëgg dëkk bi, la lépp lu ñu am tamit ñu doon ko ci dëkk bi, te bàyyi politiciens yi, ndax loolu rek mooy yàq lu bare bari. Baax na, jërë ngeen jëf, maa ngi jégalu lu baax a baax nag ci kàddu yi.